Tàngoor wi dana mën a yegg ba 44 degré léeg-léeg, ànd ak pënd boo xamante ne nii nag région yi muy laal, waa ANACIM di météo nee nañu mooy Matam, Kaolack, Kaffrine, Tamba, Kolda, Kédougou ak Sédhiou. Foofee nag dana ci am ñoo xamante ne nii sax duñ attan koor gi, bu la yeboo ñuy naan buñ maree ak bu ñu marut. Mody Touré, ingénieur météo, communiqué bi nag waa météo ànd ceeg waa ministère de la santé yëpp di artu ci tàngaay
Li ko dalee le 26 mars wala 1er avril, ñi ngi xaar tàngoor wu tar woo xam ne fii ci Sénégal la, waaye tàngoor woowu dañ ko gën a ràññeele diggante àjjuma ak altine. Ba tax na ñi ngi xaar am mbooye moo xam ne dina xaw a metti ci bët saalum réew mi, waaye ci penku réew mi, te mbooye moomu dina dem ba ñu am ay température yoo xam ne dina jege 44 degré. Ba tax na gox yi ñuy waaj a lim, tàngoor woowu ñu ngi ko fay xaar, waaye itam mën na faa indi ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram. Mooy Kaolack, Kaffrine, Matam, Tambacounda, Kédougou, Kolda ak Sédhiou. Waaye jafe-jafe yooyu dañ ko gën a ràññeetle ci lu mel ni Matam, Ranérou, Goudiry, Bakel, Tambacounda, Saraya, Kédougou ak Salimata, ndax seen ñàkkuk moyen léeg-léeg yoo xam ne moom la ñuy ràññetle. Ba tax na ñi nga xamante ne ay mag lañ wala ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ, waaye jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo nekk jigéen ñu wérul, waaye surtout ñi nga xam ne dañoo am ay feebar yoo xam ne dañ koy sooxaale, ñooñu njort nañu ñoom la mbooy mi di gën a sonal. Ba tax na ñu ngi leen di ñaan ngeen di toog fu am ker, di moytu naaj bi, waaye di naan ndox mu bari même bu fekkee ne maru leen, waaye surtout di moytu activité physique yi nga xam ne moom ngeen def ci naaj bu tàng wi. Waaye boo leen gisee loo xamante ne nii tàmm leen ko di ko gis wala di ko yëg seen yaram, ngeen dem ci kër docteur. Waaye saa boo leen gisee lépp loo xam ne jaaxal na leen rek, gaaw leen woote ci numéro bi te mooy 15 15. Ñu ngi leen di ñaan ngeen moytandiku bu baax mbooyu moomu, ndax mën naa indi ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram.
Moom Mody Touré moomu, Omar Mbow moo doon kon taataan kàddu yi. 162 la ñu yoo xam ne ñoo doon liggéey ak élément français yi nga xam ne ñoo yoroon armée française fii ci Sénégal. Ñoom nag plan de reclassement boo xamante ne nii moom la ñu tàmbali woon, moom la ñuy wéyal fi mu ne nii. Looloo tax nag am na ci ñoo xam ne ñoom nee nañu bëggatuñoo dellu doon ay salarié, dañoo bëgg a wéyal seen bopp. Ñooñu APIX mi ngi leen di jàppale. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool itam nu ñuy def ba mën leen a dugal ci biir fonction publique. Tey jii nag ca camp ba ca Wakaam am ndaje amoon ci waxtaane wàll wi. Kumba Sanjaan Fay.
Ñu ngi fii ci quartier Gel, fa élément français yi logé. Licenciement collectif 162 employés sénégalais yi nekkoon ci militaire français yi di wéy. Bu weesoo niñ leen ndàmp lu jege 1 milliard, 60 ci ñoom bëgg a dugg ci entrepreneuriat. Général Onis moo doon seen njiit.
On en a une soixantaine qui ont manifesté le désir très concret de créer une entreprise. Pour moi, c'est quelque chose d'important, de même d'excellent, c'est-à-dire que d'une difficulté naît une opportunité, peut-être créer de la valeur pour le Sénégal.
Personnel bi di rafetlu boobook léegi opportunité yépp liñ leen jox ngir ñu bañ a génn ci chômage. Bu weesoo entrepreneuriat, mu gën leen yitteel ñu dugal leen ci fonction publique. Djibril Ndiaye moo représenté secrétaire général bu boobee personnel civil ñu dàq.
Entrepreneuriat moo gën a yellu ci li ñuy mën a def. Toutefois, en fait, ñi ngi xaar ci état Sénégal comme ni ñu ko waxee woon, parce que ñoom ñoo jël décision en tant que état dakkal seen relation ak waa France de facto. Donc loolu du amee rek, ñun dañuy ñàkk suñu liggéey ak le ministère des Forces armées ak le ministère du Travail. Donc bu yàggul dara, muy lundi bi passé rek, moo nekkoon suñu deuxième séance. Ñu commencé liggéey bi au niveau technique pour xam naka la ñuy accompagner ñoom.
APIX, entreprise partenaire ci boobule projet, ñëw di leen tàggat ci entrepreneuriat ak investissement. Pape Amar, directeur guichet unique APIX.
Échange bi nag, ça a été très instructif. Jigéen ñi laajte nañu, déglu naa leen, jox naa leen ay bunt si wàllu xalaat, orienté leen ci ay niche, jox comme conseil, maanaam doo dugg ci dara tànk xamuloo fa ngay teg sa tànk.
Bu weesoo APIX ngir reclasser 162 sénégalais yooyee nekkoon ak élément français yi, lëkkaloo geeg tàggat gi dina wéy ak yeneen entreprise yu ci biir réew mi.
Ñu wax ci étudiants yi nga xam ne nag dañoo jàng ba noppi, ñoom itam amuñu ab liggéey. Ñu doon jànge nag ci faculté science technique des activités physiques et sportives. Ginnaaw 6 at yoo xam ne defal nañ leen ko formation, ñu génn, mënuñoo fexe ba ñu jël leen. Looloo tax nag ñoom ñu daal di bëgg nag gouvernement bi bàyyi xel ci loolu. Toll nañ ci 50, 80 étudiants yoo xamante ne nii seen lépp noppi na ba ñu jot seen i lijaasa. Dañuy déglu ci ñoom Ousseynou ñu Dame Gaye, kenn ci étudiants yi ci micro Ousseynou Diop ca Ndar.
Tey jii nii lu tolloog 80 ndaw yoo xam ni formé nañ leen fii nii ci daara ji, te bi leen di formé ci concours la ñu duggee, def 3 at, ñu defaat leen sélection, ñu dem master. Bi ñu demee master, tey jii nag pour ñu mën a génn wane li nga xam ne tey jii moom lañ leen tàggatee fii nii ci daara ji kawe ji, faaw gouvernement Sénégal dugal benn commande boo xam ne mooy KS bi pour Ñooñu noonu mën a génn, mën a servir seen réew, mën a jëriñ seen ay rak wala ak gouvernement Sénégal yëpp ñu jàpp ni indil ñu commande bi nga xam ne tey jii moom la ñuy xaar. Parce que tey jii nii commande bi li ñuy indil dafay néew ak li fi nekk. Maanaam tey si tey jii nii lu tolloo 80 nit, te bu ñuy indil commande ay 30, ay 25 wala ay 40 commande la ñuy indil, te loolu noonu doyul. Léegi dañoo soxla pour ñu indil ñu lu tolloog li nga xam ne moom moo fi nekk.
Ñu wéy ci biir xibaar yi. Politique bi ak coalition Ensemble pour demain, Adji Mbergane Kanouté mi ko jiite nag ni loi bi nga xam ni moom la waa Pastef bëgg a jàllale Assemblée nationale 2 fan ci weeru avril du loi bu baax, ndax dafa am ay danger yu ci nekk, ndax day am loo xamante ni daf koy nëbb ba àttekat bi dootu ko mën a laal, am loo xamante ne nii nag fa la joxoñ ba di jëm ngir mu mën koo topp. Ni ko ñu bëri waxee nag, moom moomu yaakaar ni itam lu ñu war a teg fi suuf la. Ñu déglu ko moom Adji Mbergane Kanouté ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Ñëpp gis nañu ne li ñuy waxtaanee mooy loi d'amnistie bi nga xam ne dañu ko voté woon. Man mi sax bokkoon naa si ñi ko voté. Te ñun coalition Ensemble pour demain dañu waxoon député yi 14e yi nañu voté oui pour cette loi d'amnistie. Kon tey askan boobu nga xam ne ñoo voté Pastef bi nga xam ne Pastef engagé woon na ci présidentielle ak législative yi daal di abroger totalement la loi d'amnistie, askan wi votel ko bu am vote bu am solo ak 54%. Est-ce que askan boobu tey d'accord na ci li nga xam ne mooy ñu jël texte bi di ko interpréter? Parce que interpréter loi bi mooy tànn ay article. Dañu jàpp ne proposé bu nga xam ne moom la l'honorable Amadou Ba def mën na mel ni dañuy wax juge bi ne ko fii nga lii moo sa champ d'application, mooy nga wax juge bi ne ko côté bii ngay xoolee. Te ñëpp xam nañu kat ne mandarga justice mooy lan, mooy balance boobu ngeen gis ne dafa incliné wut mais dafa taxaw ci équilibre. Moo tax interpréter loi ñu dañoo jàpp ñun waa coalition Ensemble pour demain que lu dangereux la ci réew. Beneen point bu coalition bi waxtaanee mooy la médiation pénale. Dañu jàpp ñun coalition Ensemble pour demain que la reddition des comptes ñëpp ànd nañ ci. Ñun de ànd nañ ci ñun coalition Ensemble pour demain. Waaye est-ce que reddition des comptes veut dire tëj systématiquement, mooy dugal la kaso systématiquement? Parce que esprit bi mooy lan? Mooy xaalis bi ñu jël, ñi nga xam ne dañoo jàpp dañoo jël xaalisu réew mi ñu delloo ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coowal weer wi ak kàddu yi ci Lamine Serigne Lamine Sall yëkkati, moom nag di doom ci Serigne Abbas Sall, gannaaw nag ba ñu waxee ni waa ASPA di Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie dañoo wax ni nag weer wi dana jafe gis nag ci guddik gaawu 29 mars. Mu ni nag nit ñi waxee ci weer wi war nañ koy xool ci yu ci bëri yoo xamante ne nii nag amul cëslaay. Ñu déglu ko ci micro Nafisatu Njaay ca Louga.
Li ñu doon wax daal mooy def alerte ci kilifa diine yi, maanaam rawatina xalif généraux yi ñi nga xam ci ñoom lañ yaakaar ci ngànk diine gi, ñu wax ci lii waa ASPA wax, di xam ne loolu du l'islam, du sharia. Léegi nag parce que ñoom li ñu wax ci dafa juunu ci xel, juunu ci sharia. Li ci juunu ci sharia mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni bu fekkente ni alquran moo wax ni bu fekkee ñaar ñu maandu ci ay jullit nee nañ weeri feeñ ne, bu dee woor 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 leen, bu dee wari wari leen. Kon yàlla moo ñu gën a xam ni weeri du feeñ wala dana feeñ. Yonent bi moo ñu ko gën a xam. Yonent bi moo naa xam ba xam weer dana feeñ du feeñ. Bu dee xam-xamu astrologie moo ñu ko dàq, bu dee xamu baatin moo ko ëpp. Te yonent bi sallallahu daf fee bàyyi woon weer wi du feeñ, daan ni seenu leen, am benn mu seenu bari gisul, benn sàmm ñëw ni ko weer yi feeñ na, mu ni Bilaal wooteel ni nañu woor. Kon xalif généraux yi, kilifa diine yi ñoo war a wax. Waa ASPA waxe wuñ diine, waxe wuñu xam-xam, seen bakkan lañu waxe. Te nit ñi buñ ko déggee li ci li nga xam mooy gën a firnde gi li ñu wax ni Sénégal jant bi mi ngi fenk 19h22, te loolu boo xoolee Saraya rek boo fa demee 19h bu jotee lu mu teg ci ay minutes rek jant daal di sox. Kon loolu teguwul ci sharia, teguwul ci xam-xam. Bu weeri feeñee samedi ñu wari dimanche, bu fekkente ni feeñ na feeñul samedi ñu wari altine.
Touba ñuy màggalu ko Serigne Afia Bousso, muy dajeek guddik laylatul xaddar gi tey jii nag ñu yëkkati kàddu nag jëme ci kàddu yi nga xam ni léeg-léeg nag mu ñàkk lool ay teggin, ba pare nag di laal askan wi bu baax a baax. Ñu bëgg yooyu ñu bàyyi ko xel ci réseaux sociaux yi ak ci média yi, sàkku nag lépp rek ab yar ak i teggin daal di koy lal. Mourtala Bousso, membre comité d'organisation bi, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Waaw, tey di bis bu mag boo xam ni bisu Sëriñ Afia Bousso la. Sëriñ Afia Bousso di doomi Sëriñ Bousso bi, mu nekk bis boo xam ne nii di guddi 27, di bis boo xam ne bis bu ñu dàkk laylatul xadar. Tey bis bii la Sëriñ Tuubaa woote woon taxawal yoonu murid ci Mbàkke Kajoor. Moo tax it ñu koy woote fii di ci màggal Sëriñ Afia Bousso ngir di ci soññwaale jikko yi nga xam ne njariñ li ak réew mi dana ci mën a jariñ. Thème bi ñu tàmmoon mooy ñun ndaw ñi lan mooy suñu warteef ci sàmm ndoonay mag ñi.
Ci jikko yi te xam ne réseaux sociaux yi li fi nekk tey, boo ubbee rek li ngay gis, kenn warmaatul kenn, xamatuñ kilifa ak diine, xamatuñ kilifa ak aada. Loolu nag lañ bëgg tasaare ko ci jikko yi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci ñoom, muy jikko yi yoo xam ne jikko yi tedd nga la, makaarim axlaaq. Ñoo lañ bëgg wasaare ko ci ndaw ñi ba ndaw ñi roy ci Sénégal. Ku ne xam ne ne fi mu toll nii kenn ku nekk da ngay rusa sax ubbi sa téléphone ci réseaux sociaux yi, ndax lu ñuy wax mooy wax ju ñaaw ak wax joo xam ne nii lu kenn mënu dégg la, di ko jëmale ci ay kilifa ak ñoo xam ni say waajur lañ ak lu mën a doon. Ci Sëñ Tuubaa dafa jàngal ne bépp ndaw bu nekk da ngaa war a weg mag, mag mi yërëm ndaw ñi. Kon nag li ñuy dénk ndaw ñi mooy ñu dellu si waat suñu xel ci indiwaat suñu xam ne xam nañ am nañ ay repère. Bu ñu sàggane suñu repère mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak fu ñu mën a nekk. Tey ci Sénégal gox boo dem am na fa mag moo xam ne bu ko ndaw ñoo royee rek dootuñ juum, ba bàyyi wax yu ñaaw yi ak jëflante yi ak meronte bi, ak képp koo xam ne da nga ko mer rek nga jël taf ko ci télévision, ci ab internet wala ci ab TikTok wax ko lu la neex. Loolu jikko la yoo xam ne du jikko yoo xam ne jikko yi nit ko nit sang la.
Ñu wax ci wàllu weer wi ak coono yi ci nit ñi di daj ci wàllu tàngoor week léeg-léeg ndog yi, tax ba ministre bi nga xam ne nag moom lañ toftal ci ministre de l'agriculture Matam ga mu dëkk, mu doon fa nag yóbbu loo xamante ne ni dina leen dimbali, upp leen ngelaw lu féex ak dimbali leen ci ndogu li. Ali Bandel Ñang.
Tàngoor gu métti gi ñuy dund boobu ba léegi mu ngay gën a tar ci jamonoy weeru koor gi ñu nekkee fii ci diwaanu Matam, ndax nag jant bi fenk, thermomètre bi yéeg ba daal di yegg 40 degré, muy wéeg di yéeg ci itam di ay jafe-jafe dund yi nga xam ne askan wi ñoo ngi koy dund, rawatina nag ñi nga xamante ni yoon daf leen teg loxo, ñu nëbb leen jant bi, ñu denc leen ci maison d'arrêt de correction bu Matam. Xanaa nag ngir kon mën leen jàppale bu baax a baax, moo tax ba kenn ci doomu dëkk bi daal di yónnee ab dispositif de ventilation, ay matelas, waaye itam ay vivres jagleel ko prison bu Matam. Ousmane Bari mooy coordonnateur PASTEF commune bu Wodobere.
Geste bi daa rafet trop, ça nous a vraiment touché parce que xam nañ ñëpp situation carcérale détenus sénégalais yi, mais à Matam dañoo am benn situation bu spéciale parce que nous sommes à 40 degrés. Gars yi nekk fii nii ay sénégalais comme ñun dañoo mérité benn accompagnement bu am solo. Looloo tax mu envoyé quelques matériel, ay ventilo, ay matelas.
Ay fan gannaaw conférence religieuse yu jigéenu patriotique yu département bu Kanel, secrétaire d'État mi yore wàllu coopérative agricole nekk kilifa ci PASTEF di indi ab dundu jagleel ko mbooleem 26 communes yi ci région bu Matam.
Ku ne xam ne tey Fuuta métti na trop, tàng na, ñu ngi ci weeru koor, dund gi métti na lool, woor ak tàngoor gi ni te amoon loon ko. Donc ministre d'État xalaat ne tey war naa mën a jàppale quand même toute la région, moo tax mu daal di ndimbal boo xam ne jëmale ko toutes les 26 communes. Moo tax ministre d'État wane yoon pour xamal nit ñi aujourd'hui ku ne war na jox li nga am as tuut bokk ak say mbokkum jullit. Li ñuy wax don de soi pour la patrie waru nekk rek ci ay léeb ñu war dëggal la, moo tax mu jiitu ko ci loolu.
Mu di nag ab acte bi nga xam ni rafetlu nañ ko lool, rawatina kilifa yi dalloo mbir mi ci jamonoy weeru koor bi nga xamante ni jafe-jafe dund gi daanaka noppi naa lottal mbooleem borom njaboot yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Njiitu réew mi Diomaye Faye nee na jokkoo na ak naataangoom bu Rwanda di Paul Kagame, ñu waxtaanee nag tolluwaayu guerre bi nga xamante ne ni ñu ngi koy xeex ci lenn loo xam ne ay rebelle la yoo xam ni ñu bëri nee nañ nag moom Paul Kagame moom moo leen ngemb ñuy song waa Congo ngir seet nu ñuy def ba jàmm am ci, ñu daal di teg lépp loo xamante ne ni nag mooy ngànnaay ci suuf ndax jàmm ji dellusiwaat diggante ñaari réew yi di Rwanda ak Congo. Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax, Macoumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg.
Ak coupe de la ligue bi ni ki tey ñu doon wëyal cinquième journée bi, muy avant dernière journée bi. Fàttali ne démb Gorée qualifié na ki nga xamee ne nag moom moo di Teungueth FC. Daanaka moom ni ki tey dafa daal di ndërmeelu ca stade Ngalandou Diouf. Pikine moo ko fekk si daan ko 1-0. Moom Teungueth jege woon loolu qualification yi, waaye ak bii defet daanaka dañu koy dàq ba li nga xamee ne moom moo di ci mujjanteelu bëccëg bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Idissi di coach Pikine, lii di victoire bi la victoire bu mënta woon ñàkk la ngir ñu mën a relancer wu ci wàllum qualification bi. Ñu teewlu ko ci jàppandalu Moustapha Fall.
D'abord dañuy sant Yàlla bi nga xam ni moom moo ñu may kattan ba ñu mën a am ndam li tey. Donc victoire bi ma ko dundee mooy il fallait que ñu gagner pour mën a bokkaat ci rang bi, parce que dañu am ñaari défaite ak benn match nul, benn victoire. Donc pour nga mën a dugaat ci rang bi, il faut nga gagner sa match bi pour nga mën a am, nga mën a espérer sa dernier match mën a bokk ci qualification yi. Donc loolu satisfaction la ci man bu mag a mag. Match final lay doon ñu nag Jaraaf suñu dernier match. Donc match boobu li ñu ciy xaar mooy gagné ko rek, gagné pour passer, parce que boo niilee da ngay xaar ci yeneen résultat yi, mais comme résultat bi mu ngi sa tànk, li ñu def mooy def le maximum pour jéem ko gagné. Waaw, boo xoolee suñu premier match, décroché nañ trois points yi, mais malheureusement ñun dañu am ay jeunes joueurs yoo xam ne depuis quelque temps dañ dem yeneen équipe quoi. Équipe daf leen prêté ñu dem beneen yeneen équipe, à l'occurrence de Souleymane Mortala Jiite ak Nounou ak Moustapha Kane. Voilà, donc ñu manqué ay éléments de taille yoo xamante ni il faut ñu commencer waat à zéro. Voilà, de temps en temps doon nañ jëlee ay juniors ci seniors yi, mais depuis quelque temps ñoom tamit bon nekkuñu à 100% pour mën a ñëw jàppale booy yi. Boo xoolee dañu composé benn équipe cadet ak junior boo xam ne dañu commencé waat pour mën a defaraat affaire bi pour mën a ñëwaat. Voilà, depuis quelque temps ñu ngi liggéey ci loolu. Boo xoolee tey résultat bi, résultat la bu positif par rapport ak ñun. Donc football tout le temps ci muy U19 di U17 di U15, il fallait que ñuy ñeme di football loo xale yi pour ñuy am demee ay joueurs yoo xamante ni dinañ mën a am ay sélection, ay joueurs yoo xam ne dinañ mën a dem defee ay test extérieur. Mais suñ bëggee bañ bàyyi bañ am yenn at yi ñu bëgg leen gélo, day xaw a métti quoi. Voilà, donc ñun suñu projet wu xale la. Donc loolu moo doon suñu problème, moo tax des fois suñu premier match ñu ñëw gagné, deuxième match ñu ñëw am difficulté, troisième match noonu, mais quatrième match xam nañ ñu li ñu doon togg, suñ ko gëmee tuuti rek mën nañ am dara quoi.
Ci seen boor bi défaite nag, défaite bu metti la, rawatina à domicile la, waaye nag faaw rek ñu siggi ci nu mu gën a gaawee waajal bëccëg bu mujj bi. Loolu yi di kàddu Ousmane Gueye di entraîneur AS Pikine, ñu teewlu ko ci njàppandalu Moustapha Fall.
Waaw, défaite bi métti na, défaite bi métti na parce que tey jii dañu bëggoon ak suñu public bi ñu nekk gagner match bi suñu public, devant notre public. Donc defoon nañ tout pour gagner ko, mais doxewul noonu parce que en premier mi-temps téye woon nañ bal bi, mais amuñu dangereux ñu woon si camp adverse bi. Voilà, benn occasion de but lañ am, waroon ko dugal, dugaluñ ko. Ñoom nag si seen benn contre ñu dugal ñu bi. En deuxième mi-temps ñëw nañ def ay apporter ay changement pour dindi bi boobu, mais malheureusement ça n'a pas marché, ah, ça n'a pas marché. Donc dañuy dellu si liggéey bi xam ne dese nañu benn match, toujours qualifié guñu. Donc il va falloir que ñu liggéeyaat pour match boobu nga xam ni derby lay doon, derby local, ñu gagné ko pour assurer suñu qualification.
2-1. AS Bambey fekki Stade de Mbour daan ko 2-1. 4-2 moom la Walidaan mujj daan Ñambour. Jàmbaar itam doon dalal CNEPS Excellence daan ko 2-1. 0-0 mooy score bi kon ci diggante ki nga xamee ni moom moo di Jaraaf ak AGEL. Ñu jàpp itamit bi résultat nga xamee ni moom AS Douanes dafa daal di perdre à domicile. Lusitana moo ko fekk si daan ko 1-0. Fàttali ni boobu Coupe de la Ligue U20 yi la ñu ko daal di jagleel ak ñetti senior bu leen neexee mu daal di des kon benn bëccëg muy sixième bile ci boobi compétition. Gannaaw lool yi bu ñu waxee ci compétition yi, dellu si ci CAN U20 bi nga xamee ni ci fàttali kii nga xamee ni moom moo di Côte d'Ivoire moom moo ko waroon a dalal. Ni ki démb nag ñu génnee communiqué daal di xam ne ni ñoom mënatuñu dalal boobi compétition, ba tax na CAF ni ki tey gannaaw ba mu waxtaanee ak ñii di waa Égypte ak seen fédération day daal dinañu tombé d'accord ngir ki nga xamee ni moom moo di Égypte daal di dalal boobi compétition gannaaw ba ca Côte d'Ivoire raxasuwee ba set. Muy communiqué boo xam ni CAF daal dina koy publier ni ki sànq ci ngoon, daal di firndeel itamit ni boobi jogante dana tàmbali 27 ci weeru avril jëm 18 mai, mooy 18 ci weeru mai. Boobi bëccëg sax lañ nar a amal li nga xam ni kon moom moo di final bi. Ñu jeexal ko ca bitim réew, du ñàkk ni ñu ci bëri jamono ji ñu ngi saytu boobi jogante en retard ci wàllum Liga, muy 27e journée bi ñuy daal di dabu ci diggante Barcelone ak Osasuna. Ñoom catalan yi ñoo jiital 2-0. Ferran Torres ak Dani Olmo moom mi génn ci blessure moom moo daal di dugal ñaareelu biu Barcelone bi. Ak boobi classement nag ñu dabu actualisé muy 28 journée, kii di Barcelone jamono ji moo jiital am 63 points, jiital Real Madrid mi nga xam ne mi ngi ci ñaareelu place bi am 60 points, Atlético Madrid ca ñetteel ba am 56 points.
Jeexagul de ay mucca liga.
Waaw, des na lu bëri waaye classico itam mi ngi ci ginnaaw.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM moom mi nga xam ni daf ñu yëgal ni maître Abibatou Samb jàpp na ni loi d'amnistie bi balaa ñu koy voté war nañ ko mën a waxtaanee, kenn ku nekk war ci mën a jox xalaatam, ndax lu wuteek mbirum yoon, loi bi mbiru société la. Li ni mel sax tax mu daal di am taxawaay bi nga xam ni jàpp na ni loi bi war na mën a nekk njëriñ ngir sénégalais yépp. Keneen ki nga xam ni moom it dafa amalante woon mbir ak yoon di Abdou Nguer, Sénégal 7 di ñu xamal ni ginnaaw buñ ko dégloo bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Dafa fekk ni nag kii di Azoura Fall moo ko daal di porter plainte, ndax dafa jàpp ni chroniqueur bi dafa yëkkati ay Kàddu yu teggine teg ko ci kawam. Bu ñu sukkandikoo ci avocat wu Abdou Nguer bi di maître Moussa Diop, nee na bi ko procureur bi dégloo, dafa gis ni amul lenn lu war a mën a tax ba ñu jàpp client am. Client bi tamit, bi mu taxawee ci kanamu yoon, li mu waxoon Azoura daf ci jaaraat, nee na du ci dellu ginnaaw. Presse Afrique mu ñuy xamal ni ginnaaw bi ñu piraté Seneweb ak Dakaractu, chaîne am bi moom tamit la ñu daal di piraté. Ñi daal di def ñaawteef yooyu dañu piraté compte Gmail am, chaîne am bi ak lépp li nga xam ne dafa waroon tax ñu mën a def seen liggéey ci ni mu waree mujjul antu. Waaye équipe technique bi ñu ngi def seen kemtalaayu kàttan ba mbir moomu daal di féete boor. Li ni mel sax a tax tamit ñu daal di porter plainte ci division spéciale bu cybercriminalité. APS moom mu ñuy xamal ni ñi nga xam ni ñoom ñoo doon liggéeyal waa armée française, jamono jii nii ñu ngi am waxtaan ak nguuru Sénégal ngir ñu mën leen dugal ci fonction publique. Ki xamle li ni mel di seen njiitu syndicat bi, ginnaaw bi nga xamee ni dañu doon amal ab waxtaan bi jëm ci ñoom ñooñu, nan la ñuy fexe ba ñu taxawu leen ngir ñu mën a am leneen ci li nga xam ne loolu la ñuy jàpp. Ci fàttali, nguur gi moo fas yéene tëj base française yi. Ci loolu ñu bari daal di ci ñàkk seeni liggéey. Emedia.sn muy xamle ni évêque bu Ziguinchor moom la ñu daal di tànn ngir bàyyile ko ab jumaa bi nga xam ne moom la ñu fas yéene tabax. Monseigneur Jean-Baptiste Valter Manga dalaloon imaam yi ak uléma wu région Sédhiou yi. Lii rek day fësal diggante bu ratax bi nga xam ne am na ci diggante chrétiens yi ak musulman yi. RFI.fr moom mu ñuy xamal ci Guinée, junte bi daal na génne ab décret ngir ndàmp ñi nga xam ni ñoom la ñu boomoon wala boog fitnaal ci massacre 28 septembre yi.